ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزينه من قبل بالمنتقى. ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزينه من قبل بالمنتقى. ناني بلا الواد مسرة من الله والمختار والبسر من
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte di sant Yàlla di teewaat fii, te muy loo xam ne niñ ko junj sànq mooy fanweereelu at ak juróom. Yàlla nañ ko fekkee lu bari. Jotaay bi sax daanaka lu bari wax nañ ko fi. Ñun li ñu fi dolli rek mooy nuyoo ak sant ak ñaan ak ndokkeel. Ginnaaw bu ma nuyoo ñépp ci sama tur, wante jottali leen tamit nuyoo Sëñ Muntaxa, moome tamit mu jottali leen nuyoo mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoom la seqal njaboot gi. Lim nañ ko fi léegi, te lu may wax ne lim bi sax jaru ko. Kon ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam bokk yi nga xam ne ñëpp ñoo fi bokk nekkandoo, te lii ñu fi def ni taxaw bàyyi bi kenn ku ci ñoom, ku nekk ci ñoom war na ko mën, ndax moo ci bokk yam. Ndax bis bi bisu sunu borom la, sunu borom moom moom bis yëpp, loolu waxeen rek la. Wante yónnee ab yonent bi, Sëñ Tuubaa ne ci ñu tudde ko ko, kon dafa mel ni bisu diine la, te bisu diine bi kon ñun ñëpp noo ko seq. Loolu it wane na ko ndax ñëpp fi teew. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewee tamit suñu gouvernement, sunu état, tàmbalee ko ci sëñ Jibi Jën Njaay ak sëñ Cheikh Thioro ak délégation bi ñu àndal ñëpp. Dégg nañu wax yi bu baax. Di nuyu consul général, di nuyu tamit ambassadeur Cheikh Niang bi nga xam ne tamit moo nekk fii, nekk ci permanence bi, te nekk nit koo xam ne tamit liggéey bu am solo la fiy def, bokk ko ak consul, di ko taxaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di nuyu tamit ñi muy gouvernement Amérique bi, ñu ma ko tudd sànq, ndaxte fii état la, ku ne xam ne luñ fiy def lu toll nii, état daf ci ànd te xam lan ciy def lépp. Kon ñu ngi nuyu président Joe Biden ak gouverneur dëkk bi, wante maire bi nga xam ne fi la proclamation bi doore woon ba mu egg fii tey. Di nuyu tamit, di ndokkeel tamit li nga xam ne moom lañ fi indiwaat tey, di yeesalaat proclamation bi nga xam ne bii mooy fanweeri at ak juróom. Di wax rek ne lii mooy liñ ci li ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy génn feeñ, ndax lislaam, lu bari ci lislaam, ñi jàng lislaam bu baax xam nañu li ci ëpp lu bari symbole la. Symbole alxuraan sax, boo gisee ay waxam ak ni muy waxee, dafay junj ci ay baat. Benn baat bu mu junj, boo ko xoolee, lu ñëw ci kanam la ak lu weesu ak lañ fi ñu war a toll. Loolu nag kon mooy li nga xam ne mooy feeñal doomu aadama. Li ñuy def nii du fo, du folklore, du dara. L'islam moo doxe noonu. Xam ngeen ne lu bari ci ay ponk l'islam, xëy na muy julli lu ñuy feeñal la, muy aj Màkk gi ak façon bi ñu ko doon defee ak bi nga xam ne l'islam ñëwul sax, manifestation rek la woon. Kon buñ toogee ba léegi, liñ lépp lu ñuy def te symbole la, mooy dafa am loo cay xool. Ba l'islam amagul, booba dañ daan aj Màkk, waaye booba ndax ñu ko doon xool Yàlla? Kon bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee, symbole boobu mooy nekk ci biir xol, nga xam ne da ngay xam ne lépp looy def da nga ko cay feeñal. Kon dafa mel ne jotaay bi loolu la wundu, ndax barab yii ñu nekk, xam ngeen barab yu am solo la ci àdduna bi, mooy réewu Amérique. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax bëgg waxtu nekk bépp lu mat 12 at a ngi nii, saa bu ma fi ñëwee, département d'État dañu recevoir, te ambassadeur, suñu ambassadeur ba nekk foofu moo koy coordonné, mooy jël programme bi ak lépp. Kon loolu du ñun lañ ko defal, waaye bala ñu koy def ñoom kenn du leen Itam kenn du leen am influence ci ñoom, kenn du colu wala nga mel nenn bañ xam ne lool luñ xooluñu lool. Lu ñuy def dañ ko xoolal seen bopp, ba buñ koy def xam lañ cey jëlee, xam la ca nekk. Kon ñun tamit loolu fuñ fa demee waxuñu fa dara lu jëm ci suñu bopp, lañ fa wax lépp mooy lu jëm ci communauté bi ak li nga xam ne mooy diine l'islam, ndax diine l'islam kenn bañu ko, Sëñ Tuubaa kenn bañu ko, yenn kër yi kenn bañu leen, mais ñàkk xam nag léeg-léeg dana tax nit maandoo ci mbir, bu dee nit ku maandoo, bu dee ko xamul nag mën naa sax joxe ko jógee fa ab def ko am noonu. Ñaar yooyu rek mooy mën a am, loo xamul nga maandoo ca, loolu nit mën na ko def, waaye loo xamul nit nga bañ ko it nag kooku nit du ko def. Kon mu mel ni kon ñooñu tamit lépp lu ñuy def fii xam nañ ci dara, te loolu nañu waxtaan ak ñoom. Lépp loo xam ne itam am na jafe-jafe ci biir, am na lu bari luñ ca xam loo xam ne buñ ñu ko waxee ak buñ ñu ko waxul, waaye am na lu ñu seet loo xam ne suñ fa àggee rek bu boobaa lañ nekk danañ ko mën a feeñal. Loolu nag moo tax yéen tamit ñu di leen gërëm bu baax, ndax wax ngeen ko fii, lii sanc lii ci sëñ Mourtala la. Sëñ Mourtala mësul defal dara boppam, mësul defal dara ak njabootam, mësul xalaat sax ci ay njabootam. Jàpp seen njaboot am na loo xam ne nit ku ko moom ku am la, jàpp ni lépp njabootu suñu borom la, loolu la doon doxe, loolu la sëñ Tuubaa doon doxe. Loolu nag moo tax ñun tamit buñ ñëwee fii dañuy jàpp ne dañoo ñëw rek pour seede. Seede nag dëgg la, responsabilité bu rëy la, te boo koy def ndax da ngay fekk nga xam la ngay seede lan la. Kon suñu fi ñëwee gis li ñu bañ fi dalee ñëw, boobu sëñ Mourtala ngi fi, ñu ànd ak moom, bu ñëw sax dañu génn, waaye liñ ko fekk lépp mooy dara mosu fekk, lépp dafa yokk waaye dara deful ginnaaw. Li ci des mooy ki nga xam ne moo fi teewal président de la République, ñu di leen gërëm bu baax ci tey bi, ndax wax ngeen ko jot amul, rawatina fii ngeen toll génn bi su ñun bett nañu, jàppoon nañ nag bu fi conseil nekkee rek wala kenn ci ñoom bu fi teyee dana doy sëkk, waaye xam nañ ne am. Waaye loolu itam ñu di leen féliciter aussi, di leen ndokkeel, di leen masawu aussi, ndax diine nag nit ki dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañ ko xëy na lu am solo la ci nit, mooy nangoo doon responsable, ndax Yàlla dana la jox responsabilité te doo ko nangoo, doo nekk responsable. Parce que responsable mooy ki nga xam ne ab yan lay def lañ ko jox, muy lépp lu ca diis da koy yóbbu, lu mu naqari naqari ak lu mu metti metti daf cay ànd ak ñoom. Loolu la ñu gis, Yàlla na ko Yàlla saxal. La ca deset mooy ak dogu. Dañuy wax ne détermination ci nit mooy nit Yàlla ci boppam dafa am loo xam ne daf koy def léppam lu muy wax ak ci alxuraan wala mu di ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko leeral, la ca biir lépp mooy loo xam ne mooy jëm ci nit la. Waaye nag teewul muy tànn ay mots yoo xam ne bu ko waxee lay nekk ci biir day bari lool. Mooy détermination, azm boobu ñuy wax, ndax loolu daay wax ne toujours baat la boo xam ne ñëpp moo dogoo ngi ci, muñ a ngi ci, ngëm a ngi ci, doyloo ngi ci, juba ngi ci, lépp mu ngi ci baat boobu. Ndax loolu la waxoon Aadama, ndax Aadama la mu seq ak moom lépp ci àjjana, ku ko seq ak dara ak lu mën di doon sax, kooku waroon na faa mën a yem. Waaye bu dee wa laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman, amul détermination. Kooku baat la boo xam ne mënul ci ñun li jëm si xas la, xas la te loo xam ne ñun noo ko moom. Baat boobu boo ko tasee lépp a ngi ci biir, ñàkk jom ak bañ a yem ca la nga war yem ak bañ a jëm fal fu ñu xam ak loolu la. Loolu nag jàpp nañ ne yéen a ngi ci jéem, yéen a ngi ci, parce que ndax détermination bu amul ci dara rek, loolu la Yàlla wax ci Aadama, wax ko itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ni nga muñ ne ñoom déterminé. Baat boobu yonent yi li ñuy bari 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 nekk 313, ñeenti nit la ci suñu borom ñoo ko am. Jël wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko defal ñoom fasbir kamaa sabara ulul azmi. Kon baat la boo xam ne boo nekkee ci mbir di ca dogu, dañ cay nekk te di xaaroo ci lu dul lu jariñ. Kon tamit loolu ñu ngi leen ci gën a encouragé bu baax a baax, di leen ci ñaanal ci xam ne baat yooyu feeg mu ngi ci nit foog mu am résultat, te résultat bu baax lay doon. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Li ci desit mooy ñun tamit ñu gën a góorgóorlu ànd nekk benn, muy këri diine yi giroowuñu mag ñi fi nekkoon Sëñ Tuubaa ak ñi fi nekkoon Cheikh, du ma lim, waaye ñooñu nekkuñu woon ci nit ñi di leen giir parce que dañu bëgg mbooloo. Ndax mbooloom nit la lay tax nit war ko bëgg mooy ab yonent Yàlla da leen doon yabal ne leen fexe ba nit ñi gëm topp ko. Kon li leen boole woon ñu leen di campagne leen, du wut leen pour ñu ànd ak ñoom, daje ak ñoom, nit du loolu moo la jëkkati woon. Dañoo defoon ne lu nit ñi gare bari, bu ñu leen waxee ñu dégg ko topp Yàlla, loolu mooy doon seen résultat yu baax. Kon ñëw Sëñ Tuubaa tamit, yéen ñi fi nekk di ay jullit, muy kër bu mu mën di doon, li leen fi indi mooy ngeen ànd nekk benn, parce que ñi ñu àndal ñu topp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi Yàlla yónni ko, ñooñu géroowuñu woon, nekkuñu woon te xataraay, du wut mbooloo, du wut alal, du wut daraja. Te dafa mel ne léeg-léeg diine sax nit gën a mbubboo diine ba noppi te loolu intéressé ko ci diine ji.
Maanaam mbooloo ma ko ca topp, wala alal ja ko ca topp, wala tuur ko ca topp. Loolu nag saa bu duggee ci responsable rek, nekkatul responsable, nekkatul bopp, nekkatul, parce que xamul lan mooy responsabilité. Responsabilité ab yan la, waaye nekkul wóor. Kon bu ko defee, yéen ñi fi nekk, nekk benn ba fexe ba am lii nga xam ne moom lañ fi jëmbat. Li ci des mooy li ngeen doon dund léegi rek, xëy na danañ ci gën a waxaat, mooy xale yi soog a ñëw. Ñu ngi bu baax sant bu baax soxna yi aussi, di leen sant, ndax gis nañ ne saa buñ leen gisee, saa bu nekk dañ leen di ber, ñu nekk ci benn seen côté, seen benn place. La ca des mooy lépp luñ dégg ni ñu ngi ko ci def ci alal wala ci ñaq, kenn du leen ci jiitu te nañ boole nangoo. Kon nag liñ ci ñaan rek, Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmmal leen njaboot gi. Li ci des mooy xale yu bees yi fi soog a ñëw, ñu di ko wax. Xale yi am nañu tàmbali di wax lu bare, te jàpp leen ne lépp lu ngeen ci def ci lu dul noonu, ñun ñii, yéen ñi fi jëmbatoon nii, loola day bëgg day daal di agsi ci yéen. Xëy na mun leen ko yàq sax, ndax li fi nekk, ndax ñi fi nekk lu yaay dof, muy seen sécurité bi, muy police, muy gendarme, muy lépp loo xam ne ñoom ci wàllu boobu seen secret yi, service renseignement yi xam nañu bu baax. Képp ku ci nekk nga xam ne ndaw nga, ñu xam ne sénégalais nga, wala loo xam ne nit ku ñuul nga, koo xam ne africain nga, buñ la gisee nga defe ne loo def dana mën a wékku ci ñëpp. Dëgg la, du lu neex, ndax mënuñu jàpp benn sénégalais wala benn africain ñu doyee dañ ko ci biti, wëlbati ko duñu war duñu teral. Loolu du neex ci ñun. Lu ñu teral teral teral, suñ toroxalee suñu mbokk day metti ci ñun. Kon nag yow ñi nga xam ne yow tam yaa tax boo ñëwee da ngay fexe ba ànd ak ñii kilifa yi diine yi, campagne yi kenn nekkuñu kenn, nekkal murit, nekkul tijaan, nekkal xaalis, loolu du seen problème. Kooku nit ki gëm-gëm kenn du ci forcé kenn. Nit ki boo waxee wax ba mu nekk murit te gëmu ci naafeq rek, da lay indi la jafe-jafe rek. Kon li am solo mooy ngeen ñëw fekk mbooloo ñi ci nekk, comme ku ci nekk, kër gu ci nekk, bu fekkee fa nga féete nga xam ne la fa nekk ak li samp lii du ay caaxaan. Su ngeen fi ñëwee, bàyyi leen di dugg ci mbedd yi. Dégg nañ ñu ngi taxaw ci mbedd yi di def ay yoo xam ne na leen wóor ne fii dëkku yoon la, du dëkku ordre désordre, maanaam du dëkk boo xam ne lu neex nit def, lu neex def wax. Ñi nga fay gis ñëpp ñu def ne dañuy niru ay nit caaxaan ak di wooye loolu ñu di ko def, ñooñu xam nañ li ñuy def, kenn ku ci nekk doo wàcc yoon. Kon yéen su ngeen nekkee ay gan, ñu yaatal leen fi, te yaatal googu humanisme nekk ci muy loo xam ne bariwul ñu ko nangu. Suñ dëkk yi, dëkk yu bariwul, suñ dëkk yi jullit sax duñ nangu, bariwul loolu. Kon nag su ngeen fi ñëwee ñu yaatal leen, bu leen indi ay loo xam ne daf ñu toroxal, daf ñu sewal. Dugg leen ci mbooloo yi, ngeen ànd ci, ñu teg leen ci yoon, dalal leen. Yéen itam lépp lu leen ci mën dimbale, ndax defe naa ne gis sa mbokk mu nekk ci mbedd di taxawaal, di tëdd ci mbedd, yow nga romb ko ak sa oto wala nga yóbbu ko ak sa yére, defe naa loolu du luñ war a nawee nit. Nit ki bu fekkente ne gis nga sa mbokk mu toro, mu niru mu sonn, yow nga niru ko noppalu, defe naa ne boo dee nit dëgg dëgg, la lay gën a jafe ci yow mooy nga jéem a fexe ba jàppale ci kooku. Kon nañ leen jàppale, waaye ñoom itam ñu neex a jàppale nag, ndax boo jàppale nit it day fekk mu mérité ko. Bu ko defee ngeen bàyyi mbedd yi ngeen di dem di ci taxawaalu, di def ay yoo xam ne ñi fi nekk négligé wuñu dara de. Buñ leen bàyyee pour ay defe ne xamuñu leen, bés buñ jubloo ci loolu, bu boobaa état Sénégal du ci mën dara. Kon ñu ngeen ànd nekk jéem a góorgóorlu dal, ñu dimbale leen, bu ko defee ngeen mën a nekk ay nit. Loolu mooy nekk li ci deset mooy ni mu ko waxee, yow mi fi représenté président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko ak Bassirou. Loolu tamit mooy kër yi fi nekk du ay kër pour tëdd ak nelaw. Kër yi ay centre culturel la. Kër yi damay wax ni kër Sëñ Touba, kër moom la Sëñ Mourtala daan wax kër l'islam, mooy fu ñuy defaroo rek, foo xam ne boo fa ñëwee dañ laa war a jubbanti, boog nga gisante ak say mbokk, ngeen ànd, ngeen rafetal ko ak seen nekke. Loolu mooy kër yi. Loolu tamit ñu ngi ci xalaat lu bëree bëri. Defe naa ne bala ñuy jógee ñu ngi ko doon tàmbali ci Europe bax nan lañ koy gën a organiser, ndax jël ay milliards, ay millions di ko def ci barab, te barab ba tamit jéem a fexe bañ lëkkale leen, jéem a fexe tamit ba am lu ñu cay def. Loolu état Sénégal dana ci mën a dimbali immigré, parce que immigré tamit defe naa ne du dimbale leen kenn ku ne nga fekk ko jox ko dara, kooku mënul nekk. Waaye kër yooyu ak centre yooyu bu yaatoo, mën nañ faa def ay résidence, mën nañ faa def ay centre commercial yoo xam ne du jotee ak la ko tax a jóg. Loolu du ci dara, waaye lay des ca diggante la fay des nañ ko jariñoo jariñoo boo xam ne dootuñu sonnati di dajale ay ñaari dërëm kenn ku ne, ndax lii fi nekk lépp ñun ñii ñoo ko def. Kenn ku ne am nga sa soxla su lu doy sëkk, waaye teewul bu ñu waxee lu jëm ci Yàlla nga jël la ci sa poos joxe ko te fekk doo ko mën. Loolu lépp ñeenti ñun nañ ci gën a xool, ngeen xool ko ba xam nan la ñu di organiser. Ñun danañ xool kilifa yi ak njiit yi bañ xam nan la ñuy organiser, muy fii muy Europe, ba loolu gën a am njariñ boo xam ne dana gën a lëkkale mbooloo mi nga xam ne ñoo ci ànd.
Kon daal dafa mel ne kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, organisation bi baax na. Li ci des mooy Nations Unies. Nations Unies, xam ngeen ni symbole la. Xëy na suba lañ fay dem, ay waxtu lañ fay am foofa yi tamit. Dañoo wax rek ni nañu fexe ba ñu xam ne benn minute képp am ko foofa du lu tuuti, ndax du ca gën jëmmi barab ba la, waaye la du jëmmi barab ku ne xam ne du barab bu ndaw. Kon nag suñu lu fa mayee loo xam ne mësuñu ko may kenn muy diine bu noppi, kon saa buñ fay dem nañ fa dem demin dignité buñ doy di, ndax lépp lu fa nit di def dañ koy xam te dañ koy wëlbatiku di ko xoolaat. Nañ fa sagalit ki nga xam ne mooy sunu ambassadeur bi fi nekk, mooy Cheikh Niang, ak diplomate yi fi nekk, ndax ñoom itam la ñuy doon lay wax ci biir ak di ko lay, léeg-léeg ñu woo leen, wax leen, laaj leen lu metti loo xam ne xëy na ñooy laya lay fexe ba moom rafet. Loolu tamit nañ leen ci dimbale ba foofa moom lépp lu ñuy def nañ ko fa def ndànk, dugg fa, ñu def fa lañ fa def, waxta yéen ñamale ko ba mu bees benn minute. Bu ko defee ëllëg ñu xam ne diine am na ndam. Loolu tamit ñu ngi leen ko ñaan, loolu ñun ñoo leen ko ñaan, parce que organise service ñiy organise sax ñoo war a wax loolu, mais ñun tamit dañoo waxoon ne lépp loo xam ne ci biir mbir mi la ñu di ci wax, ndax tamit dañoo jàpp ne ñoo yéen a ci bokk yem, te it la ñuy mën a gis di ko wax ak la nga xam ne ñu tamit danañ ko xam, jombul dana ci am loo xam ne yéen du egg ci yéen. Loolu daal ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di sant ñëpp, di delluwaat di sant waa gouvernement bi ci boppam. Ni ma ko waxee rek, waxtu wu nekk suñ ko demee ci département li ñuy wax ak lañ koy jëlee ak ñi ñuy gisee ñoom lu am solo la, te ñoom duñ caaxaan, bëriwul kilifa yu fa mën a àgg sax. Kon àgg fa du suñ daraja du leneen, mais jàpp nañ ne lay tax ñu dafa àgg mooy li ñu boole ak yéen ñii la. Kenn ku ci nekk yéen mën nañ laa jël ci lu demee noonu. Kon nag nañ gën a sàmmante loolu. Ñu ngi gërëm ñëpp, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na ko Yàlla fekkewaat, yàlla na Yàlla kenn ku ci nekk lan soxla ci wàllu addunaam ak diineem lépp, yàlla na ko ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.